Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen ma. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
3S Pro.
Jaajëf Jibi, maa ngi fekk Liss Ndiago, doomu jàmm gën si Kamba bi. Maa ngi lay siyaare, mbër bi.
Bien, ñoo ngi leen delloo ziar bu baax.
Ci loo ne?
Waaw, ñoo ngi si jàmm bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Naka war?
Waaw, lépp jàmm.
Naka tey?
Waaw, tey waaw, tey ngi rek.
Neex na.
Waaw, kon démb rek. Waaw.
Ginnaaw Rendi Seega, ginnaaw Sangomar, ginnaaw Boy Paul, ginnaaw Général Kayle, ba ci Caatu Rëbës, lan moo la dugal ci Tapha Mbeur?
Lu ma dugal si Tapha Mbeur, maanaam ñi nga lim noonu ñëpp. Waaw, damaa jàpp ne kon ñoom la ko waa. Lamb la boo xam ne amateur yi ñoo ko bëgg. Mu neex sama yoonu lamb quoi, bokk si sama gétt. Te gétt boo gis man su waaje chaque Tabaski bu jotee war nga xëcc benn rende. Waaw, pour man événement moo jotee moo war a xëcc rende quoi.
Mu mel ne adversaire bi nga daan bëreel wuute naag ñi nga bëreel, wuute naag kii. Lan mooy différence bi boo ma ko doon wax?
Maanaam différence bi du dara, boo gisee ma jël kii pour wane sama bopp la quoi. Parce que damaa yàgg a bëre ñu naan moo mën ñi muy bëreel wala dañ koy tànnal yoon. Wala amaan tam Tapha Mbeur ñoom ñoo ko seppil seen bopp ba mu doy leen, ñu jox ma ko. Bu ma ko daanee dinañ ma nangul quoi. Waaw, te dama koy daan.
Ci naan nga koy daane?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Moom Tapha Mbeur.
Waaw, maanaam yaakaar bi ngeen am si moom ak ni ngeen foog ne noonu la mel, moom bu fa tegee boppam, yaa ngi dégg.
Non, man xam naa la.
Walla bu suulee tànk rek dëggal boppam. Billaay wallaay, lamb ji mooy dàq lamb ji ma sam ci Sénégal. Lu ma la si mëntu wax mooy dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mën nañ cee séntu ñetti kele ba ñeenti kel, padd ba max caxabal yu demee noonu.
Waaw, maanaam bu suulee tànki quoi, nangoo dénku kele, damay bay def benn mu daanu quoi, mais bu dee nangoo na ko dénk dina gis ay saaku kele. Ki damay rocci put bi loolu rek gone naa la rocci sa put.
Rocci sa put.
Moom nee na ku jeex sa morom yooyu. Waaw. Wóo na maanaam pël si guuxum soo xooma. Yaa ngi dégg. Yee wóo na ku mën a sàq mi. Waaw. Bu ma ko jàppee rek, bu ma ko jàppee damay rocci put bi.
Mais est-ce que xam nga ne combat bi combat bu rëy la?
Combat la kon combat yi. Waaw.
Xam nga li muy représenté sa carrière?
Lu muy représenté mooy maanaam xam naa ko bu baax quoi. Yaa ngi dégg. Mais man damaa jàpp ni combat la kon combat yi. Te billaahi bu taxawee dëggal boppam rek combat bi du sax yàgg.
Nee na daf laa xeeb, bëggulaa na jël, mais gars yi nee nañ jël ko quoi.
Moo tax man la après gée bu jotee ngeen comprendre. Bu imaam bi julee gée ba pare ngeen comprendre. Waaw, naan lu ma bëgg a wane si moom quoi. Waaw.
Da nga gis ay faayam?
Non, gis ma benn faayam. Waaw. Man lu ma koy ñaan mooy ngir Yàlla mu entraîné ba def nder ba taxaw ba ñëpp xam ne Tapha Mbeur mu ngi si dara. Bu ñëwee ma duma ko daan ko, ñu mën ma nangul quoi.
Confiance bii ngay dégager lan la?
Non, du confiance. Dama laa wax lu nekk si man ak lu may def, loolu laa la wax.
Kan moo la dee?
Kenn déew ma. Ñii nii nii ñoo ma mag dëgg la, mais ci biir làmb samay morom lañ. Billaay ñu may baraaxe Tapha Mbeur moo ci gën a tuuti, moom moo la gën a xam loolu baax.
Mbooloo bi topp sa ginnaaw, lan nga leen di bégale jouru combat ba, ci lan, ci fecc, ci ambiance, ci lan?
Waaw, mbooloo bi nañ xaar lépp. Li day fecc, day ambiance, day wëre, day daan, lépp lay def. Waaw, di leen woo tamit ñëpp ñu gën a mobiliser, parce que tam bi mooy suñ premier grand combat. Yaa ngi dégg, maa ngi siy woo kullu képp kuy bëgg Liss Ndiago, muy jàmm ga ndax foo mënta nekk, képp kuy soppee Liss Ndiago maa ngi lay woo si combat bi. Waaw, di leen wax ne gaan góor gu nee na góor du yërëm góor. Waaw, buy yërëmantu na dem yërëmantu fu ñu koy yërëmee, man du ma yërëmaate.
Boo jekkoo doo yërëm.
Waaw, ku jeex sa morom yooyu loolu la la wax, damay rocci put bi. Waaw, rocci sa put moo xew.
Nee na nag da ngaa jot avance bi jënd ci boppu mbaam, moom xamoo lu mu jënd ci avance.
Ba ma jëlee avance bi dama xëy suba boppu mbaam laa si ndekkee maag booy yëpp. Billaay.
Loolu tojtal la wala lan?
Waaw, du tojtal, ñu dama bëgg boppu mbaam rek. Waaw, dañ koo bëgg rek billaay.
Lay wax sa mbokku njaago?
Waaw, lu may sax mbokku njaago mooy man leen ba yetti nji tout di la wax na nji ma ci abuku na njakku te abuku na njakku di ko fuur e nji ma lii la de e man kontaan naa de. Waaw.
Loolu laa leen di wax quoi. Waaw, ñoo far.
Ayca, mi ngi noonu. Laurent Ndiago la, borom dëkk bi de laa ko tudde ci loo ne.
Taw feexee.
Yaa ngi si jàmm?
Lépp jàmm.
Namu naa la de.
Bilaay, lépp jàmm.
Ma ne yow, kan mooy visa morom?
Man comme lan?
Bu ma la envoyé vocal.
Ah.
May vi.
Non, je ne plie au grand, man duma def loolu.
Consulté waatal WhatsApp.
Ah.
Gisoo ko, gisoo ko?
Non, gisuma ko. Bar Sëñ Bamba.
Boo ko liiree ba mu buloo nag. Man xam naa ne lii.
Li raax mu bula. Tontu ma la. Yaay kan?
Modou Anta sans vrai.
Waaye yow ñu waxtaan. Ah, ba nga buggee montage. Doo ngaaxa.
Lu ma bëgg na moom.
Modou Anta 70 frontière. Doo ngaaxa.
Mais combat bi dëkk bi wër. Lan moo tere mu taxaw?
Ban la?
Ah, amateur de bëgg nañ yaa Bou Siteu, mais Bou Siteu nee na du sa morom.
Man bëgguma ko.
Ah, mais combat la.
Malaw Seras neen daf may may sens, soxlawuma Bou Siteu.
Non, Bou Siteu moo la war a may chance lool.
Malaw Seras moo may may sens bu mbujee daan Modou Dia bi ànd ak Ama Balde, nee na daf may may sens. Yee, man moom laa bëreel, man soxlawuma Bou Siteu.
Mais yaa ngi Malo Seras, arbitre bi sifflé génn seen diggante dina jekk.
Si kawam dóor ko dóor yu metti, jàpp sànni fële. Waaw.
Li ngay dégager lan la, lu la dee la wala?
Kenn du ma dee si làmb. Lu ma indi rek sama affaire la. Maa xam moom.
Dafa mbërë nga de.
Kii Tafa mbër.
Ma nga nele toog.
Kan la?
Sa grand bi lay bëre.
Ah, mooy bërëg lis.
Waaw, kële kële toog.
Jéem ma xaa xool, du ma ko baaxel.
Bandi la de.
Zooxe la. Man dama bëgg bandi.
Waaw, moom nga am nag.
Comme loolu day neex.
Nan ngeen fas yéene wuree ak moom?
Deret sanguñu.
Daw leen lool.
Ñun làmb lu ñu si gën a neex di nàcc di ñëw, di dem ardo di ñëw.
Di njaam njaabu bandi.
Mo làmb ñun amul loo xamante ne ni war nañ ko si mënati bàyyi xel. Waaw.
Combat bi xam ngeen li muy représenté seen carrière.
Comme yeneen làmb yi passé rek, làmb la rek.
Est-ce que bokk na?
Barki Yàlla benn la. Comme làmb yi nii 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 passé nii la. Waaw.
Ci xeex wala ci bëre lu muy jeex?
Si lépp laa la, comme làmb yi passé te su taxee ñu dóor ko ba mu génnee benn bañam nii.
Non, nee na du daw, góor du yërëm góor, ku jekk sa morom.
Góor du yërëm góor, góor bu dee ñu yërëm la.
Ndeysaan, waxati nga dëgg.
Ah wala? Waaw, ku dee ñu yërëm la, ku feebar ba sonn ñu ketal la yërëm la.
Mais ku feebarul nag deewoo.
Moom dañ kaa yërëm te deewul feebarul.
Lu ko dal?
Bañ ko daanee ku koy bëggee nee na oh wéy sama nday, kooku da kaa yërëm wala yërëmu ko?
Waaw, yërëm.
Waaw, comme góor day yërëm góor, juum na de.
Après mu jóge, ñu jóge ci loolu ñu jox ko sama.
Moo ñu soogee am combat. Waaw.
Lu tax?
Fee mu jóge ne moo gën a nooy fii mu jëm. Waaw.
Lu la xamal lool?
Waaye na xam ne ite binti banta. Bilaahi.
Kon ci kanam.
Waaye comme waaw, bon appétit.
Kontaan naa si yow.
Merci sama rappelé. Ok, ensuite. Jaajëfaat waay.
3S Pro.